Mañ daan sango.
Allo, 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 yokkal baat bi tuuti. Salaamaaleykum, maa ngi leen di kontaane waat bu baax a baax a baax. Abdoulaye Diop, Yacine Pouye ak internautes yeeg auditeurs yëpp, maa ngi leen di béggee. Bienvenue encore une fois seen journal des faits divers xalaas biir RFM 94.0. Ndiaye, maa ngi lay siyaar lu bëree bëri.
Nuyu naa la, nuyu naa Pass, maa ngi nuyu waa Sénégal bu baax.
Jaajëf Pass.
Jaajëf waay, l'homme fort de Yëmbal et de l'autre côté là, l'homme fort de Ngabou, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Di nuyu auditeurs yi, di ziar internet, nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom. Ndiaye, l'homme fort.
Ayca, ñu dem Ndiaye ca la li partenaires yi wax.
Di leen gërëm rek, di leen sant ñoom partenaires yi, di leen jottali également ngërëmu Sénégal, partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, tàmbale ak Optique Vision Plus Sénégal. Jamono ji promotion bu mag a mag moo am ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi yépp. Bu ngeen ñëwee fii ci Dakar, ci showroom bi nekkoon ci VDN bi dend ak hypermarché exclusif, promo bu dem ba ci 50% mi ngi leen fay xaar ci lunette bu ngeen fa jënd, cadre lunette wala accessoire lunette wàññi yu am doole ñoo fa am. Que boutique Optique Vision Plus Sénégal am na Kër Mbay Fall ngir ji dëkkee ci banlieue bi, ca Touba dëkk bu sell ba def nañ fa boutique Optique Vision Plus Sénégal. Fi nga xam ne moo di Louga, Saint-Louis ak Thiès, fu ngeen fa dem da ngeen fa fekk boutique yu Optique Vision Plus Sénégal li leen di taxawu ci lépp lu jëm ci wàllu lunette, ay lunettes yu garantie, lunettes yu original, ay lunettes yu rafet, yomb teg ci. Partenaire beneen bu ñu gunge ci xalaas mooy établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères, les champions du pays, les champions de l'économie. Ñoom ñi indi gamme bu baax bi nga xam ne moo di gamme vite fait. Vite fait di gamme bu complète, gamme buy gën a neexal seen bien-être. Lu ngeen soxla ci gamme vite fait, bu ngeen demee ci boutique yi am ko, wala ngeen dem ci marché yi nekk ci réew mi, wala sax ngeen woo leen ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères ci 77 555 11 11, 77 806 15 19 wala 76 577 06 63. Di leen remercier bu baax a baax. Ñu waxtaan it beneen partenaire bi nga xamante ne ji moom moo di Infinix. Infinix di partenaire ci xalaas, ñu leen di remercier bu baax a baax. Ñu waxtaan it beneen partenaire bi nga xamante ne ji moom moo di Jili CSB. Jili CSB ak promotion spéciale tabaski, promotion bu mag a mag, bu baax a baax, bu neex a neex, bu mu indil waa Sénégal, di leen ci gunge. CSB Colobane wala CSB VIP Shop Parcelles Assainies wala CSB bi nekk ci rond-point cité Kër Góor gi, lu ngeen fa jënd ci téléphone techno yi, xam leen ne dañ leen di offrir cadeau bu mag a mag, mais également ticket tombola boo xam ne fii ba tabaski di nga mën a gagné xaru tabaski, Getzner ak yeneen i loo yu leen di xaar. Képp koo xamante ne ji bëgg nga ci ay leeral yu gën a yaatu ci CSB promotion bu am solo bi mu indi ci tabaski bi, mën ngeen a dem ci www.csb.sn wala ngeen woo leen ci 33 821 47 00, 33 821 47 00. Ñu jeexale ak bijouterie La Rotonde, di partenaire u réew mi, partenaire bi gën ci jigéen ñi, partenaire bi baax ci ay cadeau, partenaire yi bi nga xamante ne ji boo bëggee ay takkaay yu baax, ay takkaay yu rafet, yu tendance, yu fashion, da ngay dem bijouterie La Rotonde. Bijouterie La Rotonde, rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi fa la ñu nekk. Arrivage bu bees tax nag la ñu indi bëgg ko gunge waa Sénégal ci tabaski gi ci ay njëkk yu yomb. Loolu la bijouterie La Rotonde def. Seen numéro téléphone di 77 348 96 96, 33 842 65 95, 70 639 60 60. Di leen remercier bu baax a baax ñoom waa bijouterie La Rotonde, naka noonu it partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci xalaas.
Sant nañ leen, gërëm nañu leen bu baax, sant yeneen partenaires yi nga xam ne tamit ñu ngi ànd ak ñoom ci kóolute gi, confiance gi. Booy nañ dem.
Ndiaye. Réew mi de ndekete sa waay ku wax li wax la ci des. Ndaw si da doon sëy ak borom këram, ñu tàqali ko. Bi ñu tàqali ko léegi war na toll ci 3 ans. Bàyyi ko ñaari doom. Léegi dafa am histoire ci biir histoire bi muy nettali, yeneen histoire yi ciy feeñ ci dundam ba egsi fi tey. Benn élément bi dong mooy jàll.
Histoire boobu.
Waaw, parce que dafa dem, mënul yor ay doomam, mënul liggéey. Lu tax mënul liggéey? Amul këyit bi mu juddoo, amul këyitu juddu, amul extrait, amul carte d'identité, jàngul.
Te ci réew mi la juddoo.
Fii waaw. Nee na papaam nee na ko ci yaay ji la, yaay ji nee na ko ci sa papa la. Fu mu dem pour wut liggéeyu jànq sax, ñu laaj ko photocopie carte d'identité, amul. Fan la mujjee? Basculer di jaay boppam. Di jaay boppam, di ci dundal ay doomam, di jaay boppam, dugal leen ci alxuraan, di jaay boppam, di ci jënd ay téere alxuraan, ba commencé ci am problème, ñu teg ko ci dil, jàpp bàyyi. Mu ne damay bàyyi jaay bopp dem lijjanti samay këyit. Fu mu jaar pour lijjanti këyit ya, maire bu mu dem, kaka fa war a lijjanti dina fexe ba tëddee ko. Bien xam ne lii mënu ko lijjanti, mais dina ko dig tëddee ko ba mu sonn, mu bàyyi ko mu dem. Amul benn issue bu mu mën a génn.
C'est ça.
An sa papay doom? Su ma gisee tey, mun naa toog un an du ma gisaat. Te boo gisee 5000 la jox dem yoonam. Histoire bi dafa bëri ay histoire ci biir histoire, Ndiaye, ak yeneen yu bizarre yu ne ci biir. Maanaam dafa gudd, dama lay bàyyi ngay déglu benn par benn.
Ayca.
Déglu.
Li ngeen di wax ci caga ji jaay seen bopp am pagaay, man damay jaay sama bopp ngir ma mën a lekk maak samay doom, ndax dama doon sëy tàggoo, yor sama ñaari doom, nekkoon suñu kër, sonn fa nag, ñu xatal ma trop trop trop, xatal ma, sonal ma maak samay doom, aw ma jàmm. Ma jóge fa ñëw luyee néeg. Ba ma luyee néeg nag, dëgg la, doo am loo fayee. Avant maa luyee néeg nag, metti woon na, ndax damaa nekkoon sama kër xarit day sëy, mais xamaluma loolu. Su ma guddee ñu am rendez-vous fenn, ñu woo ma, ma dem jaay sama bopp, am sama junni ñëw teg, wala ma am sama 2000. Léeg-léeg nga am sens, ñu jox la 2000, may la weccet. Ma di ko dajale, di ko dajale, di ko nattee, di ko nattee bañ teggil ma natt, ma dem luyee néeg. Bañ ma teggalee nag 30,000, ma dem luyee néeg. Ma luyee néeg nag, nekk ci maag samay doom, nekk ci maag samay doom, nekk ci maag samay doom. Léegi nag damay bëgg liggéey, mais aw ma kayitu juddu, mënuma liggéey. Su ma amoon kayitu juddu, xëy na dinaa mën a liggéey. Ñaareel ba, soo yoree ñaari doom, amoo ko ko dénk, amoo ko leen jox, yaa leen di yor, noo liggéeyee? Te dëkk bi boo amul carte d'identité doo liggéey, soo amul kayitu juddu doo liggéey, kenn du la wóolu. Te awma kenn ku ma garanti ki nga xam ne war naa mën a liggéey, bàyyi li may def, ndax damay jaay sama bopp du dundal samay doom. Mu doon nag lu ma naqari. Su ma sañoon du yàgg ma bàyyi ko, bëggatuma cee yàgg, ndax li may def neexuma. Ndax tey sama doom yi dinañ dem ba dañuy comprendre, ndax su ma amee kër dama naan leen dem leen ci mbedd ma, wala ma yónni leen fu xaw a sori, kenn ki jàpp loxo rakk ji daal di ànd ak moom dem, ma profité def lu may def ndax ñu am luy lekk ak lu ñuy fayee luyaas. Léegi nag depuis 2 ans maa ngi ci. Dama bëgg nag bàyyi ko balaa moo gën a ronde ci man. Bëgg naa ko bàyyi trop, waaye bëgg naa ku ma dimbali ma bàyyi ko. Dimbali bi nag, man mun naa ko bàyyi sama bopp te du am benn conséquence, parce que xam naa su ma koy def damay gëmm wala ma am lu ma naqari, rawatina bu sama doom yi toogee di lekk li ma jaay sama bopp ma jënd ci lekk. Métti na trop. Damay jënd añ, damay jënd reer, damay jënd ndékki, war a fay luyaas, fay courant, fay ndox. Aw ma fenn fu ma ko jëlee, moo tax may jaay sama bopp. Bëccëg bi bu ma amee ay client dama koy def, yónni leen fu sori, xale yi dem, ma mën ko def. Bu fekkee guddi gi la, ma yeetal leen ba ñu nalaw, ma def samay invité ñi ñëw, ma invité leen ñu ñëw, ma dajale. Su ma xëyee jënd sama ndékki ak samay añ ak samay kii, di dajale def sama compte pour may mën di weer bi dee ma mën a fay luyaas. Loolu nag bëgg naa ci génn trop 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 balaa moo gën a yàgg ci man, may dem ba ronde ci. Bëgg naa nag ku ma dimbali te Yàlla rek tax, ku ma dimbali te Yàlla tax nag laa bëgg ma bàyyi ko balaa mu cee gën a yàgg, parce que dem na ba sama doom yi léegi dañuy comprendre, defuñu. Barki démb sama doom ba am 4 ans daf maa bett nii, metti na ma nag trop. Depuis boobu ba tey affaire dafa nekk sama xol bi di ko dagg te mënuma ci dara, ndax su ma ko deful duma lekk mag sama doom, duma fay luyaas, moo tax ma di ko def. Waaye su ma sañoon ma génn ci. Su ma amoon nag lu ma jàpp, ku ma dimbali nag laa bëgg. Su ma amee lu ma jaay sax ma jaay ko, comme aw ma kayitu juddu, wala ku ma amee ku ma dimbali ma am kayitu juddu, ma am carte d'identité, ma mën a dem liggéeyi. Bëgg naa lool tamit trop, ndax su ma demoon liggéey rek xëy na lii lépp dinaa ko bàyyi. Jaral na ma sax balaa école di tijji, Yàlla suturaal ma am kayitu juddu ak carte d'identité. Bu ko defee ma mën a dugal sama doom yi, bu ma amee liggéey dugal leen école bi nga xam ne dañuy yendu ba ngoon, lekk ak naan di ko fa def, ma dem liggéey. Bëgg bañu ma loolu, mais tey ji bu ma amee sama doom yi mënuñu lekk, mënuñu naan, tànk jaay ma sama bopp. Sama doom yi amuñu kayitu juddu. École bu ma dem ñu laaj ma kayit, bu dangee tuuti ñu dàq ko. Te fu mu nekk nii ko wax sa problème mu xamal la xas la. Caga ji ngeen di wax na ñu ci biir kër yi am pagaay. Man mii teg nañ ma dil, joxe sama numéro. Kooku ma jox sama, ndeke ku ñu jox sama numéro policier la. Du dil sax, ndax kooku dafa bëggoon ma am dara rek, mu boole ma ak policier bi, mais waxuma homme de tenue la. Ba mu waxul léegi nag kooku policier bi ñëw fay ma lu baaxul. Ma ne ko déedéet, loolu baaxul. Mu insisté, ma bañ. Policier bi bàyyi ba guddi mu jël beneen numéro woo ma ci, wax ak man ba juboo, ma taktal ko sama kër ba mu ñëw, mu mën a te ma yóbbu. Bis boobu sama doom yi di nelaw, dama rus ba mel ni i, waaye heureusement guddi la. Ba ma demee ñuy wax ak man, di wax ak man, di wax ak man, lu ne ñu wax, ma expliqué leen li tax ma koy def. May négocier, di négocier ñoom, di négocier ñoom, ba mujj ma wàcc ci 20 000. Ma woo borom bitik bu ma dendal, bu ma dëkkal koñ ba, mu abal ma 20 000, ma jox policier bi, ñu bàyyi ma, ma ñibbi balaa sama doom yi yeew. Maa ngi ñibbi ay 4 heures du matin. 20 000 borom bitik bi moo ma ko envoyé. Ba ma ñibbee 20 000 yooyu damaa jaayaat sama bopp, fayaat 20 000 yooyu 2 fan. Ma damaa xëy am ay nit, ma jël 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 jël, am 3000, ma jox borom bitik bi 10 000, te di 5000 di ci lekk di ci naan. Xëyaat defaat noonu la même chose, amaat, ma mottali borom bitik bi daal di kii lekk ak sama doom. Boobu ba tey nag maa ngi ci 2 at, waaye dama ko bëgg a bàyyi. Ku ma dimbali nag ma liggéey laa bëgg, wala ku ma dimbali utal ma ay kayit ma liggéey, wala ku ma dimbali ma am ci lu ma jàpp di ci di jaayantu, moo mën a yor samay doom, ma bàyyi lii balaa ma cee gën a ronde. Ndax sama doomu ndaw bi bett na ma, te ku mag ci bis ma ci bettee gàcce dina ma rey. Moo tax ma ne naa ñëw wax ko fii nga xam ne solution dina fi am, ñu dimbali ma ci balaa ma cee yàgg.
Su ma koy def day mel ni sama boutique dañuy dagg, neexuma, waaye awma benn pexe. Tey du kenn ku ko xam, du ndey, du baay, du kenn ku ko xam. Waaw, ku dul client ay fii ñëw ci man, rawatina bu ma jaayee sama bopp ba teg ñuy lekk, sama xel bi dafay naqari, sama xol di naqari te mënuma ci dara.
Léegi Mohamed, chaque jour mën na liggéey minimum 25 000 chaque jour. Pourquoi réaliser wu ci dara? Ak ñàkkum kayitam fan la jógee? Da koy tontu ci deuxième élément bi.
Ñu déglu.
Réalisé ma ci dara parce que daan naa ci jaayantu, mais boo jaayee xaalis bi, xam nga rek dafa mel ni ngelaw, dangay jaay ba pare doo xam fu mu dugg. Comme ni du journée 5000 de, day ëpp 5000, parce que mun nga am léeg-léeg cinq clients ci jour bi, 25 000, diñ ci lekk, diñ ci naan, wàññi dara def sa compte, bu weer bi dee nga mën a fay luyaas. Kon ëpp na journée 5000. Léeg-léeg nga am 25 000, léeg-léeg 15 000, ça dépend. Léeg-léeg damay génn, waaw, su may génn nag dama leen di bàyyi ci biir néeg bi, dégg nga, utal leen fi, dama leen utal benn ñànkat téléphone ñu ci jeu. Su may génn ba pare maa ngi leen fayal arab tamit, ñuy jàngi arab. Su may génn nii tombeeg 10 heures jot, damay xaar ba ñu génn, ma defal leen ñu ndékki ba pare, man leen dem leen jàngi. Bu ngeen wàccee midi ngeen ñëw ibbi bunt bi, ngeen dugg ci biir, ngeen toog, ma dem feete ñëw. Su may ñëw indil leen sërica, neexal leen, xam nga, madd wala mango wala dara. Su may dem denc ceg caabi ji benn côté ko 9 ans ki dafa muus, day ñëw ibbi dugg, ma ko rakkam ñu nekk fi. Bu waree gont dama leen di woo ci ñànk téléphone ba, dama leen di woo téléphone, man leen aca dem leen jënd añ, jëlal 1500 nga dem garage clando nga dem jënd añ, bu ngeen ñëwee ngeen añ desal ma, dégg nga? Mu ne ma waaw, foo nekk yaa ngi ñëw? Man leen dinaa ñëw. Mu ne ma ne ko sang sang sa rakk, bu 3 heures jotee naa leen woo ngeen dem jàngi. Fu ma mënti nekk, bu 3 heures jotee dama leen di woo téléphone, ne leen dem leen jàngi, mais bëccëg bi dinaa profité nax leen dem doxe sama soxla daal di ñëw. Réagir ma ci dara nag, parce que boo ci commencé jaay, dama ciy commencé jaay, mais jaay bi da ngay sax perte, parce que doo jaayee dafa mel ni ngelaw liñ ci bëgg a sox faj say soxla doo ko ci mën a faj. Kuy am 4 ans ki ba ma bettee dama rus. Bu fekkee góor sama ko moo dafa tiit ba taxaw moom xale bi, parce que sama téléphone la ma doon àbb, te bu ma leen di waxee génn leen dem toog fële ci biti, du ma bëgg a tëj bunt bi ci seen kanam ñu may gis, xam nga, damay delloo bunt bi bu mel ni rien, damaa toog nii di waxtaan ak ndaw waa ji. Noonu laa leen def. Léegi nag ku ndaw ki ñëw di ma àbb sama téléphone, ndax mag ji abalu ko téléphone beneen bi, bu ñëwee nag rek yem ci kooku yéeg sama ko, dafa tiit ba taxaw xale bi. Ba ma juddoo ba tey ba ñi ma toll ba sëy ba tas, aw ma këyit. Sama yaay nee na sama papa la, sama papa nee na sama yaay lañ. Ñoom nag dañoo séparé wu, loolu fekkuma fi man, xaw ma dañoo sëyoon nañ, xaw ma sëyuñu, loolu wax dëgg yàlla mun ma ci wax lu sori, mais xam naa ne daal fekk ba ma xàmmee ba tey gisuma leen ñuy ànd. Sama yaay nag nee na sama papa la, sama papa nee na sama yaay la. Sama yaay nag barki démb lu ma mujjoon a vocal dafa ne, lu ma mujjoon a wax dafa ma ne waaw, sa papa ndeke daa utoon foo këyit, waaw, nangam nangam. Ma ne ko léegi man ban kii laa juddoo, fépp fuñ ma wax dem naa fa, Grand Dakar, Abbas Ndaw, mairie Abbas Ndaw bi, fu ne fuñ ma tattal ma dem fa, ñu ne man musuma am kayit. Dégg nga, si laa wax nag sama yaay keroog ba jote naa moom sax, ba ma juddoo ba tey aw ma kayitu judd, ba ni ma toll nii aw ma kayit. Fuñ ma utal bu ma demee dañ naa am sa photocopie carte d'identité, moo ma tey liggéey carte d'identité. Li ma nekk moo tax may jooy ak kayitu judd. Bëggatuma ko, ñaan naa yàlla loolu, bëggatuma mu continuer, parce que su may jaay sama bopp dinaa am xaalis bi lewut, kenn mënu ko denc. Ku la wax mën na cagatu denc day fen, ku la wax cagatu na am na banque xaalis wala kontam day wax lu ko neex. Man nag dëgg laa lay wax te yàlla tax, aw ma moyen jël jànk, ndax chaque weer nga war a fayee ko chaque jour, kon looy dundalee sa doom, seeni fay arab lépp maa ngi koy def. Gis nga su may fay arab bi sama xol bi day jeex, parce que dama naan lu tax may fay xaalisu alxuraan ma koy fay xaalisu cagatu. Su ma demee ba war a jox samay doom tamit suñuy lekk di, sama xel mi day dem ci li ma jaay sama bopp laa jox samay doom ñuy lekk, te ma waroon am beneen solution bu ma waroon def. Du ndey du baay bu ma xamal, du kenn ki nga xam ne xamal na ma lii tey. Waaw, du xarit du dara, moo tax utuma xarit, utuma kenn, dama yem sama bopp. Ndax léeg-léeg nga am gan wala nit woo la ci yenn milieu, moo tax damay obligé du ma am kenn, damay toog sama néeg, sama doom bi jàngee arab bu wàcc fekk ma fi. Su ma amee rendez-vous dem doxi ko ñëwaat.
Njaay ba tey ñi mën nañ leen récupérer de.
Bàyyi ko mu daaneel, wax ci jeexagul de.
Ñu dem.
Xam naa fu ma juddoo, xam naa fu ma juddoo bu baax, ndax sama yaay nee na hôpital kii daa juddoo Yoof, hôpital Yoof tam doon naa fa dem. Fekk ba ma demee Grand Dakar expliqué la sama problème yëpp ci mairie bi, daf ma ne fexeel nga am certificat d'accouchement sa yaay, demal hôpital bi nga juddoo nga wut certificat d'accouchement bi sa yaay. Sama yaay daat ma wax heure bi, date bi yëpp, ma dem. Chaque jour ñu ne dañuy wër registre bi 1989 bi, chaque jour dañ koy wër, dañ koy wër, dañ koy wër, dañ koy wër.
Wër nañ ba sonn, ñu dem 1988 tamit, ñu wër wër wër, gisul. Waa ji dafa mujj dem ba di ma chantage. Su ma demee mu dugal ma ci bureau di lamb samay weer ak di ma def yu kenn xamul. Mujj mu dem ba may invité këram, naa ma dinaa taxaw ci kayit yi nga am sa accouchement, date de naissance, affaire yooyu. Mais dem na ba mujj mu dematuma fa sax, waa ji daf may invité bañu ma sax nu may invité na damay jaay sama bopp, waaye damay bañ mu tëddee ma ba pare te duma defal kayit, ma arrêté waat foofu. Sama papa doom yi ñu ngi fi, kooku mu ko déggee bala mu ko déggee yàgg ay at sax, damay toog ay at duma ko dégg. Barki démb la ñëw ne fi yëkkati junni jox ma dem yoonam, te junni boobu mun nga ko yor laala at doo ko tegaat bët, mun nga toog doo gis, te bu ñëwaatee junni nga lay yëkkati jox. Ndax li nga xam ne danga koy forcer sa bopp di ko def, mënoo ci am bànneex, te ku la wax da ciy am bànneex def lu ko neex. Ndax su may kii damay forcer sa bopp, te su ma ko def du ma lekk, du ma naan. Léeg-léeg nga tase ku tilim bilaay ba xeeñ, doo bëgg lu dul xaru, nga xool ni nga mel. Boo ma gisee manqué ma dara, Yàlla bind na ma lépp lu ma war a mel, mel naa ñépp lu ma mel. Ku ma romb danga naan kii day liggéey wala am na. Gulet maa ngi soo wax sama problème, ko ma woon wax kenn, il faut ma wax li ne ci man, ma xool ku ma mën a dimbali. Te tey su ma sañoon ma am jëkkër ji nga xam ne bu xëyee dina yëkkati 2000 am sax na la am dépense yaa say doom, kenn bañ laa yeb, doo dugg ci ñàkk fayda yi. Chaque jour ma bëgg koo bàyyi nag, pour ma bàyyi ko lu yomb la, mais dangay dem wax nit sa problème, xam lu muy njëkk a xalaatee loolu, fanaanoog yow soxlaa faje sa soxla, wala mu tëdd ak yow soxlaa faje sa soxla. Léegi doo am kenn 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 kenn. Xool sama kayit, sama problème kayit yi amul fu mu jaaru, amul fu mu jaaru. Même Thiès def naa fa demande kayit, waa ji tëddee na ma ñaari yoon te kayit yi génn, tëddee na ma ñaari yoon. Saa yi ma ko woowee léegi day sonné sax te duma jël. Moo taxoon nag kii dal ma nii Yoof, man lànk na duma dem rendez-vous am. Su mu tëddee nag te duñ la defaral sa kayit, da ngay tëdd ki nga xam ne waaye tilim bu muy tilim du sa morom, du sa genre, xale yu ndaw jëlee sax nga dox taseeg ñoom nga rus, te duma genre boobu. Surtout suñu garage clando yi, xaj boobu yëpp tëdd naa ñoom billaay, parce que kenn moo ko yoroon sama numéro jox ko ci ay chauffeur, chauffeur, ay chauffeur, ay xale yu ndaw billaay, tilim xeñ ku na ñàkk, nga xam ne booy tëdd nga da ngay gëmm tas say bakkan, mais nooy def pour say doom lekk. Après nga toogaat mu metti trop, nga toogaat di ko joxaat say doom, bu weer bi dee nga fay araab ca ci xaalis bu bon bi. Téere bi ñu la laaj danga koy jënd ci xaalis bu bon bi. Bu sa doom feebaree nga faj leen ci xaalis bu bon bi. Bu weer bi dee nga génnee ci xaalis bu bon bi fay ci sa néeg, fay ci courant. Léeg-léeg nga am ci infection, fan yi amoon naa ci infection, lu ma fajoo mën na 5000. Pikiir yi rek bul xam ne mu toll, comprimé yare sa kanam ak yi ngay naan ak yooyu bul xam ne mu toll. Te même dangay am góom bi noonu de, mais il faut nga séq góor gëmmati muñ métit bi, ndax lan bëgg say doom lekk wala nga am luñ naan, ndax li nga yor matul, di nga defaat noonu pour nga mën a mottali say ordonnance, wala nga jeexal tamit yoroon li nga yoroon nga jëndee ko ordonnance yi, ndax doo mën a toog benn, même boo feebaree sax doo mën a toog ba wér. Waaw, kayit yi moom dama ci am chantage ba sonn moom, moo tax aw ma kayit, mu mujj nag toog continuer ci jaay sama bopp. Si doon dañ lay tëddee sax lijjanti la kayit, kon sama kaa du egsi fii. Ni ngay fayeekoo junni nii wala 2000, kon nga fa tëdd ak moom mu defaral sa kayit, nga génn ci defaruwaat dem liggéeyi. Mais su ma Yàlla suturaaloon bu ma amul kayit tamit, Yàlla dimbali ma ku ma investir benn place, ma dafa xëy di fa dem. Su may xëy yóbbu samay doom, su ma xëyee far fa 2 dërëm, 3 dërëm sax bëgg na.
Ndiaye. Aba doy na waar.
Compliqué na de.
Torop sax.
Trop.
Torop sax.
Après gis nga nit ku nekk ci benn affaire, ñëw di ko wax pour bëgg ko ci dimbali. Lim nekk neexu ko.
Aba, man dafa bari yu ma ci interpellé. Xalaatuma ko yedd nag. Tey li mu bëgg nii tey, bu fekkoon ma téye ko, dama koy jël jox ko. Dama koy jël jox ko parce que dafee yaakaar. Beneen bi ci topp mooy dem ba sës moo tax mu wax ko. Te gis nga nit bu lay nettali histoire, nga yàgg dégg histoire ci ngay xam ndax kii mi ngi wax dëgg wala waxul dëgg. Yi ci nekk yépp wax na ko. Muy loo xamante ne ji luñ mën a teg baaraam la. Damay séq xale yu ndaw dañuy ñëw, je le fais malgré moi, yooyu yépp expliqué na ko. Le problème est beaucoup plus profond, sama gis-gis. Parce que mu amul këyit bokk na ci li indi situation bi yëpp. Parce que xam ngeen ne ay doomam mënuñu am këyit.
Bien sûr.
Parce que pour nga am doom dem déclarer ji ko, boo demee fa nga koy déclarer dañ lay laaj identité ndeyam ak identité baayam. Moom amu ko. Kon booy fan la ñuy jëlee kayit? Muy benn. Ñaareel ba mooy réew mi dañuy rey suñu bopp ci di informer ci loo xamante ne ji benn partie nit ñi rek la amal importance. Mais ñiy dund te amuñuy kayit te war a mën a ami kayit te loi prévoir ñuy am ay kayit, ba léegi xamuñu fu ñu war a jaar. Xam nga femme bii di doomu Sénégal dëkk fii, am lu mën a prouver ne ci réew mi la juddoo, ndeyam nekk fi, baayam nekk fi. Bu tey buñ ko tegaloon audience foraine yi, fu mu mën a dem, nan lay doxalee, informer ko, day ami kayit lu gaaw lay doon ci moom.
Si.
Mais xamuñu ko.
Parce que ñun li ñu war a wax duñu ko wax.
Bien sûr.
Ñun suñu àdduna yépp politique la, wax ju ñaaw la, xastante la, weerante la, alors que ñii ñi ngi ci suñ biir di dund lii, laaj ñu leen taxaw. Beneen bi sopp mooy lim njëkk a wax, nee na góor day ñëw ci man, bëgguma tëj buntu bi Pour xale yi mu xam ne damaa tëjoo góor.
pour xale yi.
Mais fi nga xamee ne góor a bëgg lu bon, bon ci ñi ma ko war a wax. Nan nga mën a duggee ci kër? Généralement fa ñuy dëkk sax na la ko Yàlla nëbb. Daanaka mook sama kër a yam. Nga dugg ci biir, fekk fa ay xale toog, nga ànd ak seen yaay dugg ci néeg bi, battre campagne ba sa xol sedd, génnaat.
Rombaat leen.
Rombaat xale yi. Te yow boo amuti jarbaat am ngay doom, boo amuti doom am ngay rakk. Te xam nga ne mbëggeel dugal la foofu. Nga génn. Fi may jeexalee mooy góor ñi kuñ ci dénkati jabar, na nga muñ ba fa sa muñukaay yem, nga commencé muñ ngir moytu lii. Jigéen ñi ku ci nekk ci sëy, lu mu metti metti metti, na nga muñ ba fa sa muñukaay yem, nga commencé waat muñ, parce que loolu moo indi lii. Après mariage bi, xaw ma lu mu fa daj de. Xaw ma lu mu fa daj de. En plus sëy aussi wax nañu bakkan la, boo waree faatu day faatu. Mais après mariage bi dund na loo xamante ne ji, moi je suis sûr que ni dund koon biir këram.
Sa waa ji dafa ma interpellé léegi, mu ne ma kii amu leen droit bàyyi ko tant que jóge wu ci lu mu nekk. Muy monsieur le maire Ndoye Bane.
Ndiaye baan baan.
Waaw, parce que xam daan nañ traité fi ay cas yu mel nii nii. Ñu ci bëri am na ñoo xamante ni am na ñoo xam moo leen may sax, moo leen may sax.
Day am suivi, moom da daan topp suivi, waaw.
Jëkkër, waaw. Donc loolu dajaa man nag yéen sas la ci man. Lii nii, lii ngeen di wax nii, muy yow Mohamed, muy Aba, muy Ndoye Bane, sas ngeen ma ko te man kii du ma ko bàyyi moom tamit.
Nañ ko toppatoo,
Gérer.
Tamit tant que génnul ci
nañ ko toppatoo. Mais déjà pour commencer, après nañ jox ay contact, ñu xool fu mën a jaar ba am ay këyit ci audience foraine après ñu soog a départ.
Am këyit, waaw, surtout loolu.
Ba pare Ndiaye, dafa am loo wax ci xale bu góor ndeysaan, au temps bi dafa am loo wax ci góor dafa bon. Man am na lu ma ci xam nga li dafa xaw a sensible. Mënu ma ci wax leen ñu naan Abba soit sérieux, mais wax nga dara ci xale bu góor, nooy mën a fekkee nit ak ay doomam ñëpp toog, nga romb ay doomam dugg battre campagne, après génn, xamoo ko bëgg falu. Boo bëggee falu sa xel Ndiaye, sa xel Ilaha illallah.
Pouvoir ba rek ngay gis.